Leen di seeral. Gis ngeen, nangu li Yàlla dogal, loolu dala noppal ab jaam. Ousmane Sonko, Yàlla moo ko def ci xol yi, kenn mënu ci dara. Xool leen tey bi mu demee Parcelle, te daa demoon pour seeti ñi am ñi mu seeti foofu rek, mu romb ñëpp ak an ñëpp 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 riiri topp ko, te pourtant ootewul meeting foofu de. Moo tax kii foog ngeen nangul ko, Yàlla moo ko def ci xol yi. Diabolisation bi nag, yéen waa état bi, diabolisation bi ngeen def ci kawam du jàll. Yéen a ngi koy jéem a jaxasee sax léegi ak sëriñ si. Sànq rek maa gis benn vidéo bi circulé, ndeysaan, ah, ngeen di gëmloo sëñ bi ay Ousmane Sonko day saa ñi ànd ak moom moo leen di sant ñuy saaga. Xoolal sos yooyu. Ousmane Sonko du saaga, Ousmane Sonko du wax wax ja ñaaw. Diabolisation boobu, arrêté leen que ça ne passe pas, ça ne passe pas, ça ne passera pas. Noppalu leen. Yàlla moo yor ay dogalam, dogal na Ousmane Sonko nekk seen kaw. Il faut accepter, c'est la décision de Dieu. Ah, yéen li ba jàmm la. Ah.